Ngi si jàmm?
Maa ngi cool.
Naka naaj bi? Li mënu ko yéene ngay ñuul rek, may gën di xees.
Bilaay, missionnaire rek.
Gis nga sikkim bi ma nekk.
Benn nee naa duma détective, man paparazzi laa. Xam nga ñaar mooy lan? Dangay bàyyi sago bi li nekk sa xol, foog nga wax ko, sinon da lay gaañ. Maa yow suñu couple day toj.
Lu ma la faale, xam nga loolu. Dangaa ñeme nekk kaaj.
Bu loolu weesoo, ani panthère bi?
Mi ngi si bureau bi, depuis sànq yow lay xaar.
Depuis sànq?
Bureau bu mag bi la nekk rek.
Confirmation mënut a weesu lii.
Yow demal.
Yéen ñaar ñëpp mat ngeen noonu.
Demal gaaw waa si kanam. Doo ñëw ndékki?
Waaye yow, man 6 heures laay ndékki.
Oui. Assane, yow rek laa doon xaar. Assane, yàgg nga tey de. Tu sais quoi? J'ai besoin d'une reproduction des photos de la femme de l'ambassadeur et ça tout de suite.
Bonjour Kate.
Assane, bonjour.
Photo yi moo doon reproduire démb ak liggéeyu tey bi lépp si biir.
Mais Assane, yow gaaw nga de.
Ay témoins ñoo nekk si biir. Léegi boo tànnee nga jox ma reproduire.
Assane, j'espère que photo yi leer na.
Kate, xanaa wóolootoo ma?
Dama la xam.
Leer na naññ, la main dans le sac. Si benn auberge la ñu génnee. Mais man li ma gis dafa mel ne gel bi moo gën a barde ci waa ji, parce que gain bi, on dirait qu'il était un peu gêné quoi.
Assane, suñu liggéey àndul ak jugement. Xam nga lu ma la sant? Nga def sa liggéey, point final. Et en plus, mënoo ci xam dara, ce n'est qu'une première observation, Assane.
Lu ni fàng kenn du ko jeex. Te yow da ngaa compliqué rek, mais xam nga ni bu baax li ma la wax dëgg la.
Assane, tu n'es pas Pythagore. Merci, au revoir. Allez, du vent.
Da may dàq?
Du balai. Tey ngay ñëw indi say feem nii di jaay professionnel. Allez, merci.
Merci. Xam naa ko fi réew mi toll nii. Gis nga lii di infidélité, xoolal, compétition bu kawe la, high level.
Assane, merci, au revoir.
Ciao Kate.
Waa, demal na.